Gis ko pour mën ko seeneel daal. Xam fi mu toll ak yooyu noonu.
Am na solo.
Waaye nag am na ko fa nekk koo xam ne moom saa bu ma ko waxee moom dina ko wax nee na.
Est-ce que yaa ngi wax kooku pour mu ngi koy wax?
Waaw, maa ngi koy wax, waaye su ma ko waxee it moom nee dina ko yëgg. Waaye tamit loolu rek lañ mën a jàpp daal.
Kon à travers ci ITV bi, yàlla na ci sëñ Mountakha jot.
Amiin, amiin, amiin.
Parce que mbëbët bi tamit loolu la. Léegi tamit dañu ubbi ay groupe pour aider lu ci mel ni sa numéro tey boo ñu ko mënee waxaat pour ñi nga xam ni dañoo bëgg a jaar par Wave, Orange Money, lépp loo ko ci envoyé rek moom en personne dina ko jot. Pour daal di mën a def li nga xam ni moo di chimio bi, ndax comme niñ ko déggee ci kàddu yi, nekk na lu méttee métti, ndax boo xoolee chaque semaine dafay dépenser li nga xam ni moo di 60 000 francs ngir mën a def boobu chimio. Waaye tamit chaque jour que jëfee tamit day def pansement bi, te médecin bi tamit en personne moo koy fekk si ba biir këram ngir mën ko defal boobu pansement. Su weesoo loolu tamit dafay utiliser ay garab, te yooyu yëpp bu ci amul mën na ko indil ay complications bu mën na am dafay anémie wala gis-gis bi tamit du leer. Donc képp ko bëgg a aider rek mën nga jël 77 396 40 65. Loolu mooy numéro Wave bi, de même que Orange Money bi, 77 396 40 65 mooy numéro am. Ku ko ci bëgg a jàppale rek ngir jëmmi sëñ bi rek, nga daat ciy jaar foofu, daat ko ci jàppale bu baax a baax a baax. Tey sëñ bi, univers dañ cee ñëw ngir daal ci bëgg tey képp ku seetaan émission bi à travers daal ci mën a indi aide boo xam ne tey jii di nga ci gis sa bopp. Ana tey lan ngay wax mbokku jullit ci mbokku taalibe yi ngir bàyyiwaat xel ci li nga xam ne moo di Orange Money yi wala tamit Wave yi?
Waaw, loolu comme ni ma si wax sànq rek, maanaam dama si woo mépp mbokku jullit rek. Bàyyiwuma kenn daal. Képp ku si mën a jàpp rek. Ndax buñ sañoon tey ji feebar bi du fanaan. Buñ sañoon du fanaan tey. Waaye nag suñu borom mooy dogal. Dañuy bàyyi lépp ci loxoom rek. Buñ sañoon daal feebar bi du fanaan tey. Waaw.
Waaw, suñu borom de day xool ki ko gën a ki mu gën a bëgg rek daal koy teg nattu.